Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Xam nga, macha Allah, Titi dafa ne fuñ la invité wul bul dem, te foo bokkul boo fa demee te woowuñu la fa, boo fa tojee kaas yaa tooñ. Maa Yaasin may sa biige moom seenam, mën naa ne sax moomu ko, man mi maa moom seenam, te ku ma fa yaatal nga yaatu. Man maay taaw Thione Seck, ñoom ñu topp ci. Wax na ko ci Dôme de Paris, ñëpp di dégg, yow yaay taawu Papa Thione. Loolu mooy yow yaa war a ibbi bunt bi, ñëpp jàll ci sa kaw. Bu doon tëdd sax maa war a tëdd, nit ñi jéggi sama kaw dem ca Waly. Loolu war naa mën a nekk. Sama diggante Waly Seck lu sincère la, lu dëggu la. Maa Yaasin may sa bigé, boo gisee ma boole ko ci samay parrain d'honneur, parce que Waly suñu ànd dafa sincère, ndax man ak papam la woon depuis ba ma nekkee xale. Yaayam Kiné Diouf nekk sama yaay. Damay dem néegu Kiné waxtaan ak moom, bu ma génnee sama doom ne ma: "Waaye yaay, yaay Kiné, am ngeen complicité de." Ma ne ko sama yaay la, sama yaay la. Moom it Dani Gueye, l'original chéri Bougane Gueye, sama sœur, sama xarit, moom it mu bëgg ma, xam li may représenté ci biir famille man lañ ko magale. Kon sant naa Yàlla bu baax ci famille Thione Seck. Wally Seck nag, boo gisee ñu may gis ci ay programme am dëkk lu bëri, sentir la musique. Dañ ne bu diglewul yeetewul ay naxaate la. Li may sentiree papam noonu laa koy, nu ko raw sax laa koy sentiree. Su ma meroon sax, boo ma tegaloon na diwa ngi ne di dem, bur Yàlla moo koy def ci jaamam. Mag xam nga diwa ngi nee di dem, Yàlla moo koy def ci jaamam. Nga gis nit am dayo bu mu am, am lu ko Yàlla may ci réew, nga ne doo ko nangu. Bopp boo tabaxul toj ko du yomb ak jaamam. Jàkka joo gis nag am na élimaan. Moom nag moom la Yàlla def ci jeunes yi, macha Allah, ak ci génération mu jiitu. Yàlla def nag ma sentir ko, bëgg ko ci sama xol. La ma moomi wax rek, nit ki fa nga bokk rek ngay dem, foo bokkul it boo fa demee doo fa am lu la neex. Loolu rek moo ma dal ci moom. Keneen nag ku ma yëgal di def bés ne ma Oumou Sow invité naa la, ma am sama personnalité, sama classe, sama diiñ, defar ba mu baax, ñëw nag yëg sa seen yëngal ba mu neex, te xam ne ñun ci yëngal rek la ñuy dox. Waaw kay, macha Allah.
Waaw, ba tey loolu moom leer na naa ñi. Dangaa nangu moo tax.
Waaw.
Nga xam ne Wally moo fi tegu. Nga jiital ko yow miy magam.
Waaw.
Yal na Yàlla saxal ànd bi te kenn bañ ci xaj.
Wallaay.
Temps yi ne gis nañ la yaa ngi.
Wally dafa séquestré jeunesse bi.
Mbaadu.
Nangu day jot de, macha Allah.
Mu ni ko mbaadu.
Le chanteur du peuple.
Ndeysaan.
Lu ci nit man dama sonn.
Danga far ak moom te nëbboo ko fenn.
Non, mbir yi du far de, réalité la.
Waaw, ba tey Sax day
Nit da ngay nangu dogal. Ndax ci génération am dëgg dëgg moo ci xale bi fi njëkk songu Bercy.
Ba tey.
Man nit ma teewoon fa gis fekke.
Ba tey.
Osé na.
Ndeysaan.
Qui n'ose rien n'a rien.
Ba tey tubaaba ko wax.
Macha Allah.
Feeling Dakar, notre plateforme d'information.